Vote, I'm sure you've observed the voter turnout. Are you satisfied with the turnout?
Thank you and good morning to all of you. Good morning to all Gambians and all KM residents. Yes, I'm very happy to have casted my vote with my wife, Salimata Jallow Bensouda. And just like the councillor election, I think the turnout is similar. I've said it before. Presidential elections always have the highest turnout, the National Assembly elections, the local government elections. We expect that the turnout will be better than councillor elections, but we don't expect it to be at the level of the presidential elections, which is quite a norm as far as historical evidence is concerned. However, I always like to emphasize that local governance, as far as I am concerned, is the most important part of governance because the councillor and the mayor are the closest to the community. They are the government officials that are elected at the community level, and the development they bring is high impact at a community level. So I believe all Gambians should take an interest and come out in their large numbers and vote for their candidates of choice.
Candidate of choice. Lord Mayor, when you were nominated, you were confident that you were going to win. Today is the D-Day. How confident?
I was confident before nomination. I'm confident after nomination. Of course, the councillor election is already a sample of the feeling of the community of KM, how they feel towards the council, my leadership and the councillors. So we are still confident that we will win this election come 5 o'clock p.m.
Mayor, CepRass projected you as a winner with 55%. And some of your supporters on social media are saying that you're going to have 60% or more. What are your, you know, target areas when it comes to percentage of winning this election?
Well, CepRass has never missed. Presidential, they were very close. In parliamentary, they were very close. I think in this survey, my win was predicted to be the most decisive, meaning over 50%. If people guess that it may be 60%, that may be correct according to the survey because there's a lot of undecided as well. I believe based on the survey results, 17%. But I'm not one to be taken away by surveys. What I'm confident about is people have confidence in the service we have rendered over the years. And we have done it in a very impartial way. We have tried to be a uniting force for all Gambians.
During the councillors' election, you said the councillors' election will have an impact on the mayoral election, whether positive or negative. Now, today is the D-Day for the mayoral election. Do you maintain the same statement after your party won the majority in your council?
Of course, my statement was not political at all. It was based on law. If you look at the Local Government Act, the council is the executive, not the mayor. The council, the body of councillors are the ones that make a decision on how it's more of the icing on the cake, but it's not the cake. The decision via vote approved right away, and vice versa. So in the council election, you interviewed me here, I told you, I said, if the UDP has majority in council, which we do now, and it's actually a super majority, because the first time we had 12, now we have 15, the mandate of the council is already decided. And to make a correction, nominated councillors cannot vote. Nominated councillors can only advocate. I also like to make a clarification that a mayor is not an executive. A mayor has no executive power. A mayor only has the power to lead. The decision, like I said, always comes down to a vote, which the mayor never partakes.
Thank you very much, Lord.
Local language.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu askani Gambie yëpp ak askani KMC, di leen sant tam si nuñ conducté seen boppa during election bi. For the most part amuñ incident yu bari, wante tamit naa wax tuuti si démba ci guddi, because am na ay vigilante group yu set up seen boppa on the side of NPP. Gars yi di house seen boppa si Majum Estate, mooy président bi business am. Ñi ngi handcuff ay suñ monitoring officers of our party, ñu dóor leen si biir Majum Estate si boppam. Then ñu hand leen over to PIU. Teguma ne kenn am na doole si biir dëkk bi pour def loolu moromam. Police sax amul doole bi, sakatuma civilian. Then ñi ngi am report ne gars yi ñi ngi am ay taser, ay tear gas, ñi ngi tear gas suñ PR officer bi.
Ñi ngi taser ay individual, and this is the second incident. Mooy président bi statement am bu mu defoon Buffer Zone, ak defaat na ko Ebo Town, fu nga xam ne dafa taxaw mu ne booy si parteem nañ def lu leen neex, nguur bang seen gannaaw. And tey dama bëgg a condemn wax yooyu. Dëkk bi luñ bëgg a mooy jaama. Suñ mbokk yi ñi ngi all poli jabar ñi ngi dëkk. Du advice bu baax di leen comme nu ma saafee.
This is a serious allegation. As for us, we will take it to counter the statement released that Talib's flyer was brought down by the army. And again, I'm sure they will come with a counter to this again. Have you any concrete proofs?
First of all, the army bringing down my poster is not an allegation. It's on video. That's why I say it's a fact. Lu am lu ñu record, lu ñu gis. Army bi tam deny ñu ko. Admit nañ ne ñooñu ñoo wàccee poster bi, wante not on their command. And distance nañ seen boppa from such acts. Because acts yooyu mu ngi ñoo remind dictatorship bu ñun ñëpp daw, bu tax tey ñu fal kuy président Adama Barrow. Kon dañu war a moytu torop. Fii àddina la, place dafa temporary, alal dafa temporary, because ñëpp dañoo dee. So warut a jaral nit ñi ñu yaaxa suñ dëkka. Démba bu gaay tear gas gaay, it's on video. The videos are circulating. When they are arrested at Majum Estate, ñu handcuff leen. Xalaatal civilian, political civilian di handcuff keneen, sakatuma si business yi kuy suñ président. Loolu lu ñaaw la. Then police yi tam maa ngi leen di advice, because keroog bu président doon wax mi ne xawma IGP mu ngi si rally bi, mu ngi ko advice mu support youth sami. First of all, su fekkee dafa demoon si rally bi, IG warut a attend benn partisan programme. IGP state event rek la war a attend. IGP should not be a partisan person. It's for everybody. Just like nu mu fa nekkalee NPP, noonu la fa nekkalee UDP and all Gambians. Ku bokkut party sax should be there for them. Then lu gën a interesting is when they came to arrest individuals, they did not arrest members of both parties. They only took our UDP youths. Four of them are right now at the PIU office. So we are demanding that they are released, allowed to go vote and go back to their houses. Suñ amut evidence or charges, let them release us. Let them release the youths. Kon maa ngi ñaan ñëpp nañ dal. Li yëfi liggéey réew la rek. Jarul xëccoo, jarul xuloo, du yëfi tribe.
Do you know On what grounds these people were arrested?
Du yëfi diina. I know they are detained on no grounds. On no grounds. Suñu lawyer bi dem na fa mu, there's no grounds. And naka nga arresté nit as a civilian nga handcuff ko? Why would you have weapons? We even have a feeling that maybe the police are part of that operation. So lu ma ñaan rek, nañ dal. Dëkk bi dafa tuuti, ñëpp ñoo bokk. And tey many people claiming to be NPP, which is the newest party, were once members of the opposition. So bu ñu repeat mistakes of the past, ndig dañu bëgg a am place rek. Su dëkk bi waree taakam, kon man Talib bëggaatuma place yi, mais ma nekk civilian, dëkk bi am jaam. I think ñun ñëpp loolu la ñoo ñaan. So maa ngi ñaan youth su nga xam ne ñooy NPP, di ñaan youth su nga xam ne ñooy UDP, di ñaan Gambien yëpp. Election la rek, yëfi tànn njiit la pour agenda dëkk bi. Ñu make sure ne ñu limit ko to that. Suñ paree ñu dellu suñ communities, ñu jàmmalante, ñu bennoo. Lii laay ñaan ñi.
Okay, Mayor, one of your opponents accused the National Ruling Party, National People's Party of violating the IEC, you know, campaign, you know, ethics. Do you encounter so? Because he said he has visited three venues where NPP were holding meeting when they're supposed to go out. Do you encounter such?
Of course, there's been many reports. Some there's video evidence. Some I think it's been public information. The day the head of state went to Dippa Kunda, there was no campaign itinerary for NPP at Dippa Kunda. They were supposed to be at Serekunda Central. And they had a rally and program at Dippa Kunda. It is a blatant disregard of IEC rules. There was another incident on video where they set up in Serekunda when they were not supposed to be in Serekunda. So what we are asking is the government or the party that is in power should actually lead when it comes to rule of law and governance. So all of us can also follow. But if the party in power is advocating for disregard of these rules or advocating for civilians to take the law in their own hands, how about the opposition? And imagine what our children are learning from all of this. The saddest thing about this political back and forth is the lesson we are teaching our children, that if you have a different idea from somebody, you have to fight them. This is a sad case for our country. So I am discouraging everybody From such acts. And if the president is to listen to me, I'm advising that let him lead us based on unity, peace, and progress.
Based on unity, peace, and progress. When this happened, Lord Mayor, did you blow the whistle to the regulatory body, which is the IEC? If yes, what was their response?
Yes, the officers that are responsible to represent our party have reported all matters to the IEC, et cetera. And they always say they will work on it, although we don't see any results. I myself have tried to reach the IEC to serve one party or one sector. People sell their agendas. We also have so much with bags of money in corners.
Ɲoo la doroŋ, wo le mu Talib Ahmed Bensouda la speech ti, a ye meŋ dii waatoo meŋ na, a la karteo fayi.
Yes, Demba.
Jaamaŋ
jaŋ. Mayor bi may support waa fii la. So di jaajëfal ñëpp rek, di kontaan rek, di yaakaar ne li ñuy séntu, bu poll si tëjee, dinañ ko am.
Dégg nga si kaddu Talib Ahmed Bensouda, am na yoo xamante ne jéemal na ko si ruling party bi mooy NPP, National People's Party. Ndax yow di nga dee ànd ak Talib te already endorse nga ko as an individual? Ndax this allegation yu Talib jël jéemal ko si ruling party bi, are they confirm?
Xam nga, yow mi journaliste mun nga ko jàppee allégation parce que newuloo fa woon, am nga ci droit. Waaye moom mi ko wax, boo gisee mu wax ko, dafa nekk lu déggu ci moom, lu ko óor la, lu mu xam la. Te li ñuy wax nii yëpp amut lu ñuy laam-laamee. Xam nga lu ne fànga, Olof daf ne jarul jixat, parce que li gars yi di def, nit ñi ngi teg seen bët. Ñu ngi ci vidéo fu mu nekk nii, we are in the age of social media. Ñëpp a ngi am seen téléphone, ñëpp a ngi am seen mobile, seen iPad and everything else, seen recording device. Mboolem luy xew, nit ñaa ngi try di ko record pour gis evidence, parce que fii, ñiy def lu bon yi, njuuj njaaj yi, seen ñaareelu tur mooy fen ak tapale ak sos. So nit ñi buñ xamee loolu si ñoom, mboolem bu ñuy jëflantee ñoom, dañuy make sure ne ñu ut niñ ko amee evidence pour ëllëg ak si biir. So mboolem li fi Mayor Talib Ahmed Bensouda wax, loo xam ne la lu tegu ci taabul bi la, loo xam ne la boo ne anam ñu ne la mu ngi nele, boo ne fan la ñu ne la fële nele la. So amul dara loo xam ne ay sos la or anything else.
Apart from lu mu wax noonu, yow da nga doon ànd ak Talib the entire campaign process. Am nga loo xamante ne gis nga ko te si sa own gis-gis jaarul yoon? Have you seen or witnessed any
Well, li mu fi wax yëpp maa ngi koo dëgëral ne jaarut yoon. Wan bana boo xam ne ay doomi Gambien ñu am seen programme, seen làmba, parce que ñi yëngu ci làmba ay Gambien lañ. Dëgg la, dañ leen tegee boor, faale wuñ leen, waaye moom daf ñëw mu fesal leen, feeñal leen, faale leen, yëg leen, di def alalam ci ñoom. Soo su nekkee ne kontaan nañ si moom, ñu tuddee ko làmba, aj seen bànna foo xam ne ñoom fa lañ dëkka, kenn amut right pour wàccee ko. Te ci liñ ne nit ñi nekk di wax li ne Lamin Cham moo oo police yi, soldaar yi ne leen ñu wàcce ko parce que président ba nga fa doon ñëw.
Loolu Lamin Cham, which of the Lamin Cham?
Lamin Cham NPP. Mu nekk NPP. Loolu óoruñu parce que fekkee wuñ ko, waaye li ñu óor ba óor, soldaar yi ñi nekk ci uniforme ak seen moto dem nañ wàcce ko, mu ngi ci vidéo, mu ngi ci nataal, loolu óor nañu. So loolu jarut laam-laame, te loolu loo xam ne la warut, dafa ñaaw. Boo gisee ñu wàcce ko, su doon ne kanami Adama Barrow moo fa nekk, duñ ko wàccee. Su doon kanami Sidi Cissé la wala Bakary Badji, understand nga, wala Ibou Faye, duñ ko wàccee. Waaye boo gisee ñu wàcce ko, Talib Bensouda kanamam moo fa nekk, te loolu ñaaw na, ñu ngi koy ñaawlu di wax ne loolu waru fee nekk. Nga jógee foofu, démb rek bi ci gën a ees, fi Gambie bi kenn moomu fi. Yes, campaign tëj na, waaye ku ci nekk Gambie nga, bu la neex nga jóg from te 7 o'clock ngay wóor ba 7 o'clock. Sa droit la, su dee am nga kàttan bi, am nga sañ-sañ bi, am nga doole bi. Kenn amul right pour taxawal nit ci mbedda koo xam ne nekkul di def njuuj njaaj lu bon naan ko loo fee def. Comme que yow am nga sañ-sañ pour nekk fa, keneen am na sañ-sañ pour nekk fa. Ñu ngi dox suñ dox, ñu tasee ñun si yoon bi ne waruñ faa nekk, te ñoom ñu ngi fa nekk. Waaye parce que dañ xam ne dañ gis seen njuuj njaaj biñ nekkoon, ñu ngi dem oo nit ñi, crowd yi guddi Yàlla boobu ay 2 o'clock ak seeni xaalis, di leen jox ay xaalis. Ñu gis leen, betta leen, loolu naxari leen, ñu oote waatin, understand nga, ay man ci man suma gis-gis mooy ñooñu nekkuñ civilian, parce que civilians amuloo right pour téye naka pepper spray yi mel ni fire extinguishers. Loolu is only has to be with the law enforcement people, and yooyu la gaay amee. They threw those things on us inside our car. Ñu ngi amee ay handcuffs right now nii, suñ ñeena xaleel ñu ngi si seen loxo, ñu handcuff leen, yóbbu leen Majum Estate, dóor leen foofu noonu. Paaraay seen boppa ñëw ne leen bàyyi leen, ñu bañ. Njaga si boppam, Njaga Saane moo taxaw ne du leen bàyyi. Mu xëccoo ak paaraay foofu, paaraay dugga seen moto dem, mu ne du leen bàyyi. Ban sañ-sañ la Njaga am ak ban doole la Njaga am pour amee handcuff, handcuff doomi jàmbur, dugal ko biir Majum Estate foo xam ne président bee ko moom, dóor leen ba ci suba si ñu jël ñooñu noonu yóbbu leen si police station bi parce que ñu ngi try pour cover. Loolu Gambian bu nekk moo ko war a ñaawtu, Gambian bu nekk moo war a taxaw ne loolu du waru.
Amut nag foo far, mun ngaa nekk NPP, waaye war ngaa wax ne ñaawtu na, parce que ëllëg yéen mun ngeen a génn ci parti boobu, keneen nekk fi mu def leen ñaawteef googu noonu, du leen neex. So lu ñaaw lu ñaaw la, lu rafet lu rafet la. So maa ngi ko ñaawtu ci kanami Yàlla te di wax ne loolu duñ ko bàyyi noonu, dinañ ko toppa ba fuñ ko mën a toppa, fu mun a em, parce que ñaaw na. Li élection la, kenn ay toog, ëllëg mu jógee fa, keneen toog. Te nit ñi kuñ bugg a kooku la ñoo taaj. Dañ war a bàyyi nit ñi ñu tànnal seen boppa. Ñoom ñi nga xam ne ñoo yore doole bi, waru ñoo ñëw di use xaalis, di njuuj njaaj, di fen, di rambaaj, di sos pour wecci xeli nit ñi pour ñu toog foofu noonu. Te ñooñu buñ fa toogee, su dee dañ am toogu bi ci fen, ci rambaaj, ci sos, ci tapale, loolu rek lañ faa def buñ fa toogee. So ñun ñu ngi wax ne bu leen leen votal de, jox leen gannaaw, parce que gënuñ pour constituency bi, gënuñ pour dëkk bi, parce que defuñ fi dara depuis buñ toogee. Tàppee ko muy sa Adama Barrow, sa njiit ba ak mboolem kun taaj, munut, du def lu baax, du wax lu baax, du dox lu baax.
Thank you, Nene.
Jërëjëf.
Thank you.
How confident are you, apart from seen campaign yëpp, tey boo eewoo confident?
Ay confident moom, man dama ne dépassé nañ, parce que ku liggéey xam li nga liggéey, di nga xam lan la result bi di nekk. Li nga dugal dafa mel ni rek la, li nga fa dugal loolu ngay génnee. Su dee interest la tam, savings account lu tuuti moo cee tegu. Soo ñun liggéey nañ, save nañ, te dinañ.